ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Hamdan li rabbil alamin, wassalaamaani ala alhaadi alamin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, nu fas yéene dimbali ko borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom rek mooy aji xam ja, ci jéem a tontu laaji fi mbokk yi rotal, di sukkandiku ci yoonu al imaamu Malik rahimahullahu taala, waaye di bàyyi xel waxi woroom xam-xam yi yañuy doyloo seeni wax ak a sukkandiku ci ñoom. Mu dee laaj bi fi jiitu, mbokk mi laaj ndax suuf des na ko donn, buñ koy donn ndax jigéen dana ko donn, ndax dafa am miraas moom fekke mu gis suuf sa ñu di ko séddale góor ña, mu laaj ñu ne ko suuf deesu ko miraas, dañ koy séddale rek, te it góor ña rek lañ koy séddale, jigéen du ca am. Waaye ñooña day dañoo def seen yëfi bopp, waaye loolu moom du yëfi lislaam, te it lañ def lu xaraam la, te lekk nañu àqi jàmbur, maanaam daal jël alali jàmbur la. Miraas lépp la ñuy miraas, ndaxam lii mbokk mi wax, boo demee ci dëkk àll yi ñoom noonu la ñuy jëfe, noonu la ñuy jëfe, waaye loolu du daray lislaam, du daray lislaam. Miraas lépp lañ koy def, suuf dañ koy miraas mu leer naññi, dañ koy miraas. Waaw, boo demee ca dëkk àll ya ndeysaan dañoo am léeg-léeg dañuy ay aada yu bon yu wuuteeg sariya yoo xam ñoom ñëpp dañ cee dogu. Léeg-léeg sax nga dem fa di miraas, bala ngaa tàmbale ñu la suuf nag ñun fii baaxoowuñ koo miraas. Su ko defee da nga leen di wax ne la man kat miraasum lislaam laay def, man waxuma seen aada, lépp lu lislaam wax noonu laa koy doxale. Sama menn mbokk mu baax sëriñ Ousmane Mbacke xafidahullah wa raa, ay kilifa mas nañ ko yebal te muy miraas fu mel noonu ay tool, defe naa ay tool yi màngo wala yu ko nuru. Ñu ne ko fii aada ji mooy jigéen du donn ci wàllu ay tool. Mun leen man nag jëfandikoo ma seen aada, man lislaam ma yëkkati, li lislaam jàngale ci miraas laay def. Miraas tool yi góor ñi ak jigéen ñi ñoo ci yem képp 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 képp. Bu dee dañ koy jaay, ku bëgg jënd ka jënd na wëlbati ko jox xaalis ka ca des njëkk. Yooyu day am ci dëkk àll yi, waaye loolu ñoo ko waxal seen bopp. Tool dee su ko miraas, dañ koy séddale, loolu wérut ci lislaam, amut. Dañoo bëgg a lekk àq jigéen ñi rek, loolu wérut. Kon nag su boobaa ka doon miraas def na lu ëpp, ëllëg yow la xëyam dana taxaw layoo fan la teg ne ay tool dee su ko miraas, dana ko layoo. Bu fekkee nag dañoo woo ay nit rek, wax dëgg paayi njóobeen yi rek, wax dëgg yàlla ñu ñëw rek daan na waaw nii lañ ko baaxoo defee, dem seen yoon, ba tey danañ leen ko laaj yowmal xiyaam. Ñu leen da ngeen a séddale wala da ngeen a miraas, ak kan moo leen wax ne ay tool dees ko miraas, dañ koy séddale, fu ngeen ko teg? Kon wax jooju wérut, te loolu buñ ko séddalee góor ña na leen woon ne lekk nañ àqi jàmbur, danañ ko fay lu yàgg-yàgg yowmal xiyaam danañ taxawaat. Tool yooyu ñu jël bàyyi jigéen ña, danañ taxaw ñu réglé waat ko, ñu fay jigéen ña, te su boobaa ay tuyaaba ngay fay ndax amutoo alal joo fayee. Kon wax jooju moom wérut. Lislaam lislaam la, am njàngale la, njàngale mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye du ay xalaat, du ay aaday ab dëkk wala ab koñ wala yu mel noona. Kon wax jooju moom wérut ci lislaam. Jigéen day donn lépp lu góor di donn, ñoo ca yem képp, day donn lépp. Lu mu bëgg a jënd mën na koo jënd, lu mu bëggut a jënd nag ka ko jënd incha allah bu fayee xaalis, gannaaw ba xaalis boobee dañ koy séddalewaat. Wallahu aalamu. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne ndax léeg-léeg tiim ak njàpp mën nañoo daje. Waaw, loolu mën naa nekk, loolu mooy tontu li, waaye moom li mu bëgg a laaj rek ma ñëw ci mu gën a gaaw. Mu ne bu fekkee ne say cër yi ngay jàppoo da ci am cër yoo xam ne dafa am gaañu gaañu. Waaw, loolu nag bu amee moom doo boolee njàpp ak tiim, waaye da ngay jàpp rek, boo agsee ci cër boobee gaañu, boo mënee masaa ca kaw góom ba nga masaa ca, boo ko mënut nga teg ca dara, maanaam boo ca defee garab yañ cay def wala bandaas bañ koy bandaas wala takk bañ koy takk, nga masaa ca kaw loola, waaye li ci des lépp nag da nga koy raxas. Misaal mi mooy sa jëbi daal daa am loo mbëkkoon, sa jëbi newi wala sa jëbi daal Dañ cee lakk, nga xam ne daal mënee su ko raxas na nga ko baaxoo raxase. Kon da ngay jàpp rek ni nga war a jàppoo. Boo ñëwee ba ci jëbi nag, da nga ciy teg dara nga masaa ko, wala nga diw ci dara nga tooyal sa loxo rek raay ko ca. Su ko dee daal di jàll, loxo bi nag nga raxas loxo ndeyjoor, loxo bi ci des càmmoñ, masa àggale ni nga àggale njàpp mi rek. Boo noppee jëm julli ci. Waaye nag doo naan damay boole tiim ak njàpp. Tiim ak njàpp moom léeg-léeg des na ko boole ci yenn ci waxi borom xam-xam yi, te ya koy waral yeneen détails yu sew la. Defe naa jàngale woon naa ko ci Muxaddamatul Isiya bi. Mën naa am loola nit ki ngir mu dem ba àgg ca léeg-léeg dana xaw a jafe, te sax bu demee ba àgg ca ixtilaaf la, am na ñu ne su boobaa day xool rek, bu fekkee cëri tiim ba dara nekku ca day tiim dong, waaye sax du boole tiim ak njàpp. Wala kulli haal, lim laaj ngir tënku ko, daa am benn cër bu gaañu ci yow. Cër boobu dañ lay wax ndax mën nga koo raxas, boo nee déedéet ñu ne ndax mën nga koo masaa. Masaa mooy nga tooyal sa loxo raay ko ci. Boo nee waaw, moo xam ci kaw góom bi la, wala ci kaw garab gi nga teg ci kaw góom bi, wala ci kaw bandaas bi, boo ci wax rek te yooyu mënta ñàkk, su boobaa moom ñu ne la kon masaa ko, waaye cër yi ci des yëpp da nga koy raxas. Kooku nag doo tiim, da ngay jàpp rek njàpp mu àgg. Wallahu a'lamu. Laaj bi tege mbokk mi laaj ku xàmmeewut faratay julli ak a sunnaam luy ab atteem. Bu dee atteeb julli ga day, bu jullee nañ war a jullee, julli ga moom wér na. Sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon daa waxoon ne dee leen jullee nii ngeen ma gis may jullee. Solowuñu kenn ci saxaaba yi ñu naan yonante bi mas na koo ñëw di ko laaj ndax xam nga sunna yeeg, te gis na yonante bi mi ngi leen gis ñuy jullee ko sëlmal, te musu cee jël kenn naan leen lii mooy sunnay julleeg nangam ak. Waaye lam daa def mooy kum ci xool ngay jullee noo xam ne manqué nag, mu ne la manqué na, defe ko nii, defe ko nii, defe ko nii, insha allahu rabbi. Kon ku jullee na mu war a jullee rek, julli ga moom dana wér. Waaye nag ñàkk xam sa diine moom day indi bàkkaar. Nit ki daa war a góorgóor ba ni ko mbiri addunaam yitteele ba mu koy xam. Bu dee commerçant bi day xam xaalis lool, bu dee day jaay ay téléphone dana góorgóor ba xàmme marque téléphone yi, xàmme original yi, xàmme téléphone bi fii la jógee, dana jël carte mémoire nangam, RAM bi nangam la. Bu dee maçon ni mu jàng, ni mu fexee ba xam tabax, xam tabax ni mu koy natte, lan mooy tabax bu jub, plan boo ko jox mu mën koo tabax, ni mu ko ñoree ngir wut gëm cee wut xaalis. Bu dee tailleur ba noonu, kenn jullit bu ci nekk nga xam say farata dafa nekk waajib ci yow. Boo ko defu rek da nga ci am bàkkaar. Waaye boo jaamoo Yàlla nag, la ñuy xool mooy ndax da nga jaamoo Yàlla nañ ko santaanee baax na. Bu dee defee nga ko nañ ko war a defee ànd nag yéene rek, insha allahu rabbi, loolu moom dana wér sharaan, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi nee na day laaj ku fase soxnaam ci biir dereti baax, waaye nag ñetti fase la. Muy laaj lañ doon wax ne ku fase soxna ci kii dañ lay forcer nga delloo ko yu mel noona. Muy laaj ndax bu dee lii moom loolu dana ci am. A déedéet, mënu caa am, ndax dafa dagg buum ga. Dana ci am bàkkaar nag, dana ci am bàkkaar, waaye fañ lay waxee ne dañ koy forcer ak di ko duma ak di ko def yu mel noonu moom, kooku moom loola du ca amati, ndax kenn mënu caa delloo te ginnaaw. Fase mu mel noonu duñ bëgg sax ku ca nekk di naan day defar diggante bi, ndax loola mënee su koo defar. Waaye nag boroom xam-xam yi daanaka al madahibul arbaa ñoom ñëpp daanaka daje nañu ci ne loolu moom dafa xaraam. Ba ka Ibnu Omar defee, ba Seydina Omar radiallahu anhuma wax ko yonante bi, yonante bi loolu la ko wax ne ko na ko fay li bu demee ba laab nag, insha allahu rabbi, mu bu ko neexee, bu demee ba laab ba génn ci idda ja, bu ko neexee mu jàpp soxna, bu ko neexee mu fase ko. Na ko fay li bu demee ba laab, léegi nag bu ko neexee fase, bu ko neexee téye soxnaam. Waaye bu fekkee nag loolu dafa nekk ñetteelu fase, wala mu nekk ñetti fase ci yoonu al imam Malikin, yoonu Malik ñetti fase ci benn jotaay dañ nangu nañ ko. Imam Malik da daa yar nit ñi, moo tax li ñu doon saddu sariya day bañ nit ñi di ko fooye. Waaye fi ne boo demee ci yeneen mazahib bi ak xadis sax, da ngay gis ne ñetti fase moom ci benn jotaay ñoom duñ ko nangu. Faa war da ngay fase, boo takkaatee fasewaat ba mu mat ñett, wala nga fayle takkaat ba mu mat ñett. Waaye boo nee fase naa la, fase naa la, fase naa la ci benn jotaay, ñoom duñ ko nangu ngir la ca rot ci xadis. Waaye bu dee ci yoonu Maalik ku ko def dañuy jàpp ne ñetti fase la. Naa Seydina Omar bokk na ci yim defaroon ngir yar nit ñi. Kon loolu ku ko def dana am bàkkaar, dana am bàkkaar. Waaye nag sëy boobee moom kenn du ko forcer di ko duma ngir ne mu fayli ko wala lu ko nuru, wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mu baax mi nee na li nit ñi wax naan sarawaan sawara laak ndox laak yu mel noonu, loola naka la demee? Waaw, loolu day ay natt la ak i takk-takk yoo xam nit ñi ñu ngi koy jële ci xam-xam bi ñuy tuddee lasraar, léeg-léeg moom ci yoo xam ne ci mag ñi la bàyyi ko. Loolu nag amul benn alaaxa ak sariya. Bu dee sariyatul islaami moom xamut loolu, moom xamut loolu. Bañ na ko ba benn listixaar la am, mooy listixaarub sunna, te moo da ngay laaj Yàlla mi xam ne ko lii bu gënee ci man ak bu gënut ci man. Waaye bu dee ci yi ci des moom sariyatul islaami xamu ko, Te du ko santaane, wallahu aalamu. Laaj bi tege, mbokk mi laaj lan mooy sharia ak lan moo di xaqiqa. Sharia day moo di lislaam, xaqiqa moo di tasawuf, wala nga ne mooy lixsaan, loolu rek la. Kon su ma la ko bëggee tënkal na ko Sëñ Tuubaa misaale woon, liimaan ak lislaam ak ixsaan rek, ñett yooyu ñoo am. Imaan moom nga dégg ñu koy tudde xaqiqa, wala boog ñu koy tuddee xaqiida, xaqiida laa bëgg a wax, wala ñu koy tuddee tawxiid. Bu dee alxuraan nag al imaan rek lay wax moom, al imaan. Bu dee lislaam moom la ñu tuddee sharia ba léegi, mooy loi bi, mooy jëmmi loi bi ci boppam, nga xam ne moom li nekk ci saahir la xam, ndigal yi ak yooyu, ak bu yàqoo naka lañ koy kii, luy àtte ya. Bu dee lixsaan moom la ñuy wooye xaqiiqa, am ñu koy wooye tasawuf. Tasawuf loolu mooy sa diggante ak sa boroom. Li mbokk mi laaj nag ne ban la ciy jàpp, loolu mënoo ñàkk jàpp benn di far force, yépp ngay jàpp ngir nga doon ab jullit, ngir nga doon ab jullit. Doo mën a jàpp benn bi bàyyi benn bi. Da ngay gis koo xam ne danaa man xaqiiqa laay dund, loolu mënta nekk. Faw ñett yépp ngay nekk. Boo nee benn bi ci laa nekk rek, na la war a nekk ko ab jullit, mënta nekk. Mënoo ne sariya yi kese kese laay def, mooy man daal loi bi li mu wax dinaa ko def nii ci kaw, waaye pas-pas bi amu fi tey defuma ko ngir Yàlla, loolu lay tekki. Su boobaa ba léegi du baax. Moo tax Sëñ Tuubaa ka annama tawxiidu fii sal xaali ruuxun li diinillaahi sil jalaali, ba mu koy leeral dafa laa jox misaal ne la bu fekkee ne nga imaan, jàppal ne jëmmi doomu aadama mooy ruuga. Xam nga nit ki bu amul ruux ab néew la tudd, day faatu, du mante dara. Ñu ne ko luy lislaam? Lislaam mooy sariya bii mbokk mi laaj, nee na mooy yaram bi, maanaam nit yaram wi mooy sariya ci moom. Yaram bi, nit ni nga xam ne mënta ñàkk yaram, ku dund yaram wi lu ca des ay yax moo ca des, kon kooku du mën a nekkati nit. Ñu ne ko luy maanaam xaqiiqa, wala nga tudde ko ihsaan wala tasawuf, mu ne mooy yére yi ngay sol. Nit bu fekkee am na ak ruux, am na yaram, waaye ñu gis ko mu def yaramu neen, ay awraam di feeñ, dañ naan kee dey wax dëgg Yàlla ab njóobeen la, ab dof la la ñuy wax. Kee de wax dëgg Yàlla antu xelam, loolu la ñuy wax. Kon Sëñ Tuubaa ne fal jamu waajibun bila tawaqufi, nga boole ñett yi am nekk imaan, am sariya, am xaqiiqa, loolu dafa war, mënta ñàkk. Kon boo nee benn bi laay jàpp wala ñaari laay jàpp rek du baax, mënta ñàkk, yépp ngay boole. Kon sariya ak xaqiiqa ñaar la yoo xam ne mënuñoo ñàkk, faw dañuy ànd. Mënoo ne bii laay jàpp damay bàyyi bële. Wallahu a'lamu. Bismillah. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne koo xam ne day julli julli farata, waaye mu jàng ca loo xam ne sujjóot da caa nekk, mooy sajadatu tilaawa, sujjóotu alxuraan, waaye nag da koo fàtte, da koo fàtte ba rukkon ba siggi, luy àtte bi? Xam naa mbokk mi laaj li sax am na yeneen laaj yum laaj, waaye daanaka laaj yooyu gis naa ne daanaka jarul ñu ciy yàggal, moo tax daanaka laaj yooyu moom du ma ci ñëw. Xëy na ma bàyyi ñeneen ñi rek, ndax damay tànn laaj yi gën a am, laaj yi gën a am solo rek, nga xam ne moo gën a ñor nit ñi. Léeg-léeg nit dana laaj laaj boo xam ne wax dëgg daanaka sax solo si du tax mu yaatoo noona, ndax damay xool li gën a urgent, gën a nit ñi gën koo soxla rek. Kon moom bu déggul yeneen laajam ak ñeneen ñi laajit, ku ci laajoon te ab laajam déggu ko rek, mu xam ne laaj yi moom damay tànn, damay xool yi ci gën a ñor, ndax am na laaj yoo xam ne moom daanaka laajee laaj la rek. Xeebalu ma leen ko nag, waaye man am naa sañ-sañu xanaa incha allah xool yi ma jàpp ne moo gën a nekk priorité, nga ne dana amal njëriñ nit ñi, ñu tontu yooya. Ya ca des nag daanaka ay laaj kii la rek, su ko defee ñu bàyyi ko ñeneen ñi, bu ñu amee jot man caa ñëw. Mbokk mi di laaj lii ci la bokk. Am na yeneen laaj yu mu laaj yoo xam ne déglu naa ko, waaye daanaka jàpp naa ne man taxul mu yitteel lool. Su ko defee rek ñu bàyyi ko yeneen borom xam-xam yi. Waaw, bu dee laaj bi mu laaj, bu fekkee da ngay julli julli farata, bu dee ci yoonu al imam Malik dañuy tere ngay julli julli farata ba noppi nga di ko tey di jàng loo xam ne dafa am sujjóot, saar woo xam dafa am sujjóot wala ay aayaat yoo xam ne dañoo am sujjóotu alxuraan, ndax loolu day indi ak jaxase. Fi mu toll nii, bu rawatina bu dee suñ jamono jii ñu nekk, boo julloon ba nga jeggee sujjóot, ñu bare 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 seen julli day jaxasoo, ndax dañaa waa imaam moom lu tax rukkoo jekki-jekki sujjóot, rawatina bu nekkee julli yàllu nag moo ca rawati. Ndaxam sax su boobaa dañuy bëgg boo jàngee ba ak si sujjóot bi nga béral ko bañ xam ne sujjóot la, waaye nit ñi fi ñu toll ci ñàkk xam diine, même boo ko béralee sax boo moytu dañ lay sàbbaal. Boo doon julli tisbaar ba mu yàgg nga agsi ci ab sujjóot naan da ngay béral, dañuy jàpp ne da ngaa juum ndax waroo woon a béral. Moo tax daal ngir jafe-jafe ak yooyu ci nekk moo tax taamuñ ko.
Te muñ nga di ko def. Kon booy julli julli farata bul jàng lu am sujjóot. Boo dëgëree bopp ba jàng ko wala nga juum ba jàng ko tamit da nga ko sujjóot, da nga dem sujjóoti ko. Waaye bu fekkee da nga koo fàtte ba rukkoo moom kooko faat na, kooko sujjóot boobu moom faat na, doo ko mën a sujjóotati mukk. Bu doon lu mel ne naafila la nag, dañ naan la kon boo demee ca ñaareelu ràkka ba na nga jàngaat loolee nga jàngoon, su ko defee daal di sujjóot sujjóot ba. Waaye bu dee farata moom kenn du la ko sant. Kon daal ki war a sujjóot ci julli farata jàng ay aaya yu am sujjóot waaye mu fàtte ko ba rukkoo ba siggi faat na, kooku du sujjóotati, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj góor gu léttu dafa xaraam. Góor guy léttu moom dafa xaraam ndax da koy yóbbu ci ak njigéene. Bu fekkee nag yéen leneen a tax mu léttu loo xam ne moom bokkut ak liñ doon tere, suba dañuy xool loola ba xam lu mu doon rek. Loolu moom buñ ko leeralee ba xam ne kii kat góor la daa léttu waaye nangam a tax ñu xool ba gis ne ngànt am na foofa, te yaakaaruma ne loolu dana bari ngànt, ndax góor moom même bopp bi boo amoon problème it watu la war a def, xanaa la war a xalaat, waaye warut xalaat léttu. Waaye daal bu dee lay léttu nii ni jigéen ñi léttoo moom kooku dafa xaraam, da koy yóbbu ci ak nuru nuru lu jigéen, te yonent bi nee na Yàlla rëbb na ku koy def, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne ku nekk ci julli dégg kuy nuyoo te kenn fayu ko nu muy def? Xanaa continuer ci ak julleem rek, ndax bis bu ko fayee nuyoo ak julleem day yàqu, ndax day mel ne day wax ak moom. Donte dafa jàng sax ay aaya yoo xam ne day mel ne ku koy fay, am na ci fuqaha yu ñu ne su boobaa tamit ni ki mu jekki naan ko udxuluha bi salaamin aminin, nga xam ne daanaka day tabaarkàlla, wala mu jekki naan ko salaamun aleykum tibtum, nee ñu bu fekkee dajaa jublu mel ne ku koy kii ak julleem day yàqu, ndax loola wax la ak loo day mel ne loola wax la. Kon nag ngay julli dégg kuy nuyoo moom du tax nga sañ koo fay mukk, da ngay continuer julli ga rek, wallahu aalam. Man ngaa def nag siñ, man ngaa fittasu wala yu mel noonu ngir wane ne néeg bi kenn nga fi, rawatina bu fekkee dafa lëndëm. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj dafa jullee gutoon takkusaan, mu gis waa jàkka jee julli timis, nu muy def? Xanaa mu dem julli takkusaanam ba noppi, bu noppee nag doog a dem ca jàkka ja. Bu fekkee sëlmala guñ mu ànd ak ñoom, lu mu ci am baax na, buñ sëlmalee mu julli moom dong, waaye du mën a ànd ak ñoom, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa takk soxna, buñ ne suba la tabaski, ñu war a xëy suba ne mu war a nekk ceet gi, am nag ñu ne ko bisu tabaski kenn du ko ceetal, waaye xanaa ci wàllu aada, waaye bu ci wàllu lislaam moom lislaam xamut loolu, sharia xamut bis bi kenn du ci ceetal. Lim xam rek incha allahu rabbi mooy bis yépp rek, bis boo ci jekku rek incha allah wakiilu sa borom mën nga caa def la nga bëgg a def. Waaye nag bu dee ci wàllu aada yi nag lu ne danañ ko wutal ne lii nangam lii nangam. Gis nga fi ne takk soxna doo gis mukk fi ci weeru koor ñu ciy maye, yooyu yëpp wàllu aada la, ni lislaam moom terewu ko, xamu ko sax, wallahu aalam. Aada nag kum neex nga topp ko ngir topp aada, ngir topp aada, waaye bu ko gaafal, bu ci wax loo xamut, bul neex bu lay way wàññi nangam, déedéet. Neel rek comme mag ñi baaxoo nañ ko def, mën naa topp loola rek ngir topp aada. Subaa nga xam ne aada ngay topp, yoonu lislaam nekku ci, incha allah, kum neex, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na ni mu waxee moom dafa am nit ku wóor, moom moo ko laajee noona, nit ku wóor ku dëgg koo xam daf na ko yow mii de maanaam jinne dafa nekk ci yow, maanaam jinne dafa laa solo. Muy laaj ba xam ndax am na ay ñaan yoo xam ne kon moom la war a jëfandikoo ngir loola génn ca moom, xam li ñu tuddee faru rab wala lu mu mën doon. Waaw, comme moom nee na kee wóor na, seedeel na ko loola, kon subaa na ko laajaat kooko, na ko laajaat rek, na ko laajaat moom mi am xam-xam kay ba mën a xàmmee ku jinne dugg, mën na ko wax na ko dugg, te moom seede na ne wóor na. Kon na dem ca docteur bi la xool ba xam ne lii dal na la, mu wëlbati ko faj la, moo gën a yomb nga dem ci nit ñi naa leen kon léegi lu may faj. Kon na dellu ca kooka rek, su ko defee kooka xëy na du jomb dana xam lu koy faj. Wala kulli xaal jinne ak yu mel noonu moom lislaam waajal na ko, am na ay ñaan, am na yu bare bare, am na xeetu mocc yu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu bare bare bare, waaye na dem ca kooka rek, wallahu aalam. Alhamdulillah. Bu dee laaj bi ñu tege mbokk mi laaj ne ku doon julli mu mel ne dafa gàgg, am ku ko gàgganti koo xam ne bokkul ci biir julli gi, maanaam benn waaye romb fa rek dégg la nga naan alhamdulillahi rabbil alamin, xamoo lu ca tege, mu ne la arrahmaani rahim. Waaw, loolu dara nekku ci, da ngay continuer rek dem sa yoon, da ngay continuer rek dem sa yoon, incha allah dara nekku ci. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj na masaa ci kaw dallu bot nga war cee masaa, yan atte la am? Waaw, dallu bot day dañ naan la faawu dana nekk dallu der, daal woo xam der lañ koy liggéeyee jëmmi dàll bi, nga ne waaw. Faawu tamit dañ koy ñaw, deesu ko kol. Faawu tamit dana paase sa dojor bi, boo doon jàpp fi njàpp mi yem dana ko weesu, dana ëmb dojor bi rek. Waaye bu fekkee dafa gàtt ba tey du baax.
Bokkut ak dàll yi ñu mën a masaa. Faaw day yem ci sa tànk bi nga xam ne doo ko sol muy ruggeeku, tey du am benn xar-xar, xar-xar bu rëy boo xam ne boo xaajoon sa tànk bi ñetti xaaj, benn ba dem na. Dégg nga? Faaw tamit der bi day nekk der bu laab. Lii mooy dàll wi, bu ca benn manqué du baax, doo ca mën a masaa. Bu dee yow mi nga xam ne yaa ko sol, faaw da nga ko sol ci ak laab. Kon boo tojlee sol ko doo ca mën a masaa. Faaw laab gi day nekk laabug ndox, boo laabe woon laabug tiim doo ko man. Faaw laab gi day nekk laab goo xam ne laab gu mat la, nga da ngay jàpp ba raxas sa ñaari tànk ba nga xam ne njàpp mi jeex na, lépp jeex na, nga koy doog a sol. Waaye boo raxasee benn tànk daal di sol benn dàll, ba tey du baax, ba tey loola moom du baax. Faaw tamit doo ko sol ci ak mooy Yàlla, niki kuy aji Màkka dañ koy tere muy sol lu ëmb aw yaramam. Kon bu koy aji Màkka bu ko soloon tey jii dañ koy jàppee kuy mooy Yàlla, moo tax dañ koy wax sax na ko dagg ca ron dojar ya. Faaw tamit doo ko sol ngir tiitaru ko puukariwu kese, xëy na nga sol ko rek ngir dafa sedd wala ngir daal dundal sunna wala yu mel noonu rek. Yooyu mooy ay charte yi nga xam ne moom bu ca dajee rek insha allahu rabbi bu sa njàpp tojee booy jàppaat doo summi daal ba danga cay masaa. Def naa nekkoon naa ci benn barab boo xam ne yaakaar naa masaa naa ko ca lu jege semaine boo xam ne yëpp maa ngi koy sol, heure bu may jàpp dafa seddoon lool ba jéggi dayoo, du ma ko summi, damay ñëw rek masaa ci kaw noonu insha allahu rabbi. Bu may sangu nag summi ko insha allah daal di jàppaat daal koy sol. Wallahu aalamu. Bu la laaj bi tege mbokk mi laaj asakay juri kër, ndax boo amee xar ak bay ndax da mën nga leen a boole? Waaw, da nga leen a boole far force sax, mënoo leen a ñàkk boole. Boo amee 20 xar am 20 bay, faaw da nga leen boole. Doo wax ne amaguma asaka, amaguma lu mat 40. Déedéet, da ngay boole xar yi ak bëy. Xar ak bëy benn la, ñoom ñaar la ñuy boole, wenn xeet lañ leen, sinfun waahid lañ leen di jàppee. Bu dee nag ban tolluwaay lay am, mooy 40. Bu xasee ba mat 40 rek jëm kaw, foofu la asaka yi tàmbale. Kon boo amee 39 ba tey asaka du la war, boo amee 20 asaka du la war incha allah. Bu doon nag 30 lay tàmbale, bu dee gileem 5. Waaye moom sax al an'am juru kër la wax, juru kër nag xar ak bëy rek tabarkàlla, waaye jur ay gileem ak yooyu du ci bokk. Kon zakatul xars mooy loolu, gileem 5 lay tàmbalee, nag 30, xar ak bëy mu wenn xeet la 40. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne ku rey koo xam ne da ko waroon a donn, luy ab atteem? Mooy dootu ko donnati bu fekkee ne moo ko tey. Xale xam nga dana donn baayam, waaye bu fekkee daa wëlbati ko rey baayam, ñu gis na moo ko tey, kon dana joxe. Bu dee moo ko tey sax dañ koy rey, bu dee moo ko tey moom dañ koy rey. Waaye su boobaa bu fekkee dañ koo jéggal, ci misaal mën nañ koo jéggal, ne ko rey rek dañ lay rey, ñooñu mën nañ laa jéggal. Su waxala kulli xaal daal du donnati moom, du donnati kooka. Jëkkër bu reyee jabar du ko donn, jabar bu reyee jëkkër du ko donn. Bu fekkee reyuk njuumte la nag dana ko donn, waaye day fay dëya. Xam nga dana joxe lu war a jege 9 millions wala 10 millions. Loolee muy joxe nag fi ne loolu Sénégal dañ ko sàggane lool. Fi ne yow mi dawal oto na la wóor ne boo fiiree nit am na dëya joo war a jox, donte tabarkal loi bi amu fi sax, waaye xam nga ne ab jullit nga. Ñi nga xam ne boo tuubee da nga dem, boo defee bàkkaar xam nga ne donte loi bi du la wax dara, loi bi d'accord na ci nit njaalo, waaye nit bu njaaloo mooy xam digganteem ak boroomam. Fi ne ñi ku rey, képp ku rey nit donte tëyoo ko, ñu àttale ba ne tëyoo ko tamit, war ngaa fay dëya ay mbokkam, te dana cher lool, lu mat 9 millions. Moo tax dañuy bëgg sax njaboot sa askan ñëpp jàppale la. Kon nag bu fekkee nit ki daa rey kam war a doon, wax dëgg Yàlla nit ki rey rakkam ci njuumte, ni ko da koy fiir ci oto wala dara, daa gis kuy yéeg rek mu defe ne aw rab la dóor, ndekete ginnaaw ba rakk ja la teyu ko, subaa dana ko mën a doon, dana ko doon moom. Waaye nag dëye jañ koy laaj, dëye jañ koy laaj mu di ko joxe, dëye jooju moom du ca doon. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj jigéen bu fekkee ne day doom ju judduwul ci yoon, bu demee ba mat a sëy, ku koy may? Xanaa ndeyam, yaayam moo yor baatam. Waaye xam nga jigéen du fas ab sëy, subaa yaayam day joxe ndigal rek. Waaye kañ ka ko njaala moom yoonam du ca nekk. Lislaam du ko may mu may, du ko may mu def dara, ndax da ko dul jàppe dara, da ko dul jàppe dara, du ko jàppe ne mooy baayam, amu ca benn baat. Moo tax dara waru ko ci gone gi, lépp lu mu defut duñ ne ko lii sa doom la, àq ji war na la, déedéet, dara waru ko, moo ab jàmbure yem ci moom rek. Kon yaayam moo yor baatu ndaw soo sax, bu demee ba ma sëy, yaayam comme xool rek, moo xam bu xoolee nijaayam wala baayam bu wala yaayam ci boppam jël baayam ne ko mayal ma sama doom ji, wala mu jël ab jullit bu mën a doon daal, Non, sama doom ji dama koy maye, jox naa la sama baat nga maye ko, incha Allah kooko moo koy maye. Wallahu taala a'lamu bissawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'aab. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Incha Allah mbokk yu baax yi, lépp lu ci jub loolu moom daa bàyyi ko ci Yàlla saa borom, lu ci dëng nag ci gàtt xam-xam ak matadik doomu aadama, borom xam-xam yi nañ ko jubbanti.